Afdalu min mil i bilaa dahaba yaminu rabbi liqaahu ahab afdalu min mil i buyoti dahab. Mu ne ko jaral na la lool. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow di nga ko gis, wéyal, yow ki nga bëgg di nga ko gis. Comme lii la la jaral, di nga ci teg sa bët. Lim ko digal mooy déplacé wu, waaye da koo tere. Daf ni ko waaye yaa Sayda, yërëm naa ko nag ci jooy.
Soxna Seyda bu càmb sa ñëpp daa kii nee na ma yaa Seyda mi njëkk a jooy jox naa ko mbubb.
Wallaay macha Allah, ndeysaan.
Demal.
Jooy mbégte.
Laa yam na annaka, xam nga wax naa la ne digal na ko. Lim ko digal mooy déplacé wul dem seeti ki nga bëgg. Même bu fekkee ne ay xur ak i montagne dañ lay arrivé, jëlal sa martu bëgg bi nga yor dóor mu daanu nga jàll. Kon loolu la ko digal. Lan la ko tere? Daf ni ko laa yam na annaka bu'dun. Sëñ Mbàkke, baatu bu'd bi ko sëñ Tuubaa déggee xolam dafa sedd, parce que léegi identifier nañ ko adversaire bi mu war a bëreel daan ko pour yegg ci lim jël. Nekkete sori rek moo dox diggante ak yonent bi. Sori mooy adversaire bi. Adversaire bi sori la. Sëñ Tuubaa ne ah kon ndekete sori mii rek moo dox sama diggante ki ma bëgg a dem, xaaral ma songoog moom. Nee na bi ma waajee ba jëm ci sori, ndekete sori ñaari mbër la: distance physique ak distance métaphysique. Mooy distance bi dox diggante Makka ak Touba, ak distance bi junni junni at ak 400 yonent bi jëkk a jógee fi sëñ Touba soog a dikk. Nga xam ne day boole ñaar, mooy taxañ yoon wi dem Makka ak jël démbu andiwaat ko ci tey. Ndekete ak bëgg mën naa jël démbu andiwaat ko ba mu nekk tey.
La ilaha illallah.
Waaw.
Tam
day transcender espace ak temps.
Dafa démystifier temps, jël démb andi ci tey. Sëñ Tuubaa nee na ma ni waaj, kon léegi li ci des mooy jug rek wuti Màkka. Nee na ma ni bërit, ñu ne ma mën a koo dem seet tët tët, xool bi gàllankoor.
Mën a koo dem.
Yow da nga koo bëgg, moom ni nga ko bëggee gisaguloo, waaye noonu la la bëggee de. Te gis nga bis boo yeggee day jug song la, penkook sowu daje, àddina tukki, mën a koo dem, toogal. Wa huwa alladi iqa jismi an siyaaratihi. Nee na foofu nag sama xol, waaye nag ma créer mouvement. Créer mouvement xam nga mooy lan? Nee na comme man mënumaa dem, damaa créer ñuy dem di dikk fa moom. Kan ak kan? Damaa jël xol ak ruu ak làmmiñ ne leen mënumaa dem, waaye yéen bu leen fa jógati, affecté naa leen foofu. Lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru.
Billaay.
La ilaha illallah.
Ñoom ñooy dem, parce que moom jëmm ji wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi, mënta dem.
Gàllankoor nañ ko lekkoon.
Nee na nag foofu la sama lisaanul xaal waxee ak man, ne ma mënoo dem, waaye gis naa benn situation boo xam ne boo ko réglé moom moo lay recevoiral boppam. Mu ne ko xaa? Mu ne ko waaw waaw, am na benn chaise boo xam ne dafa vide, te chaise boobu li fekk kenn toogu ci adduna day yàqu, te kenn ñi mu wuccee toog, ndax nattu yi ñuy jaayee chaise bi dafa diis. Yow bu la ko jaralee demal nga toog ci chaise bi, boo fa defee ab diir moom Moustapha moo lay fekk si wala mu wala recevoir la, waaye boo toogee ci chaise bi di nga ko gis. Mu ne ko chaise bi mu nu mu tudd? Sëñ Tuubaa moo laaj nu chaise bi tudd, ñu ne ko xadimu rasulillahi. Yaqulu lisaanul xaali lii kun xadima man xamaaka anil akdaari billahi saarayi. Yaqulu lisaanul xaali lii kun xadima man
Waaw waaw.
Amaaka anil akdaari billahi saarayi. Yaqulu lisaanul xaali lii kun xadima man
La ilaha illallah.
Xamaaka anil akdaari billahi saarayi. Yaqiini ilal jannaati baaxin yuhibbuni idaawo wa bil muqtaari kulliyati.
La ilaha illallah.
Seysu Xadimu Rasulillahi ci la sëñ Tuubaa toog, waaye lu daw yaram a xew foofu.
Lu mu doon?
Daa dikk taxaw, ñu ne ko yow sees bii nga toog, xam nga lu xew ba nga toog ci? Mu ne ak bëgg rek a ma ci tax a toog de. Ñu ne ko xam nga li ñuy jaayee sees bi? Ay nattu yu bari la de. Mu ne ñaata la? Ñu ne ko 285 ci ay natt yoo xam ne bis bu bis buñ ci mas a signalé góor yàlla rek delloo na avance, te dañ la koy teg par jour, te dañ koy multiplier, te doo wax un, Doo ne kañ lay jeex, doo ne fu ma jëm, doo ne kañ lay dëpp, doo tidd, doo tëdd, doo tibb, Doo teg cin, doo tëdd, doo tibb, doo teg cin, duñ la tegal cin.
Tey.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Te buñ avancé, nattu yi metti ba ci yàgg, nga ni sonn naa, li nga jotoon def da nga koy perdre non seulement, mais également dañ lay sanctionné.
Cey.
Te nattu yi bokk na ci ci gën a sedd mooy dinañ la fital yow.
Dëgg la.
Takk nañ ko ba mu dëgër moom Sëñ Tuubaa ci ak garab.
Fetal nañ ko kabla bi sax, dëgg la.
Bisub talaata la.
Fetal nañ ko.
Ñu wut 13 officier, kenn ku ne ñu jox la fital. Ñii tiire ñett la ñuy tiire waale, ñett. Ñett la ñuy tiire waale, El Hadj.
Kenn du ci moy.
Xam nga ñett yu ñuy tiire waale?
Waaw.
Bañ Sëñ Tuubaa, bëgg mu génn àddina, ak kuy tiire boo moyee ñu tiire la, ñu tiire la li nga moy. Te ñoo dàq jam ci nit ñi. Sëñ Tuubaa ne bisu talaata la ñu takk ma ci garabu benc ne.
Oh.
Ba ma dëgër daat ne seen waa ji de nanu ma takke woon, kuñ ko takke woon ku dul moom jërul ñu lay tiire, ca takk ba lay faatoo.
La ilaha illallah.
Wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wassalaasa ajaarani alqahaaru min jumlati al ida wa qaanathumu armaahuhum wal madaafiu.
Bilaay.
Sëñ bi traversé loolu. Ñu ne ko danañ gas kàmbu ba mu xóot, ñu sauvé ko ba mu tàng jër, ba nga xam ni kàmbu gi digganteem ak asamaan si lu ciy jaar da koy attiré mu wàcc ci biir ngir aw tàngaay, ñu dugal la ci biir daal di lay suul. Di nga jaar foofu. Mu ne d'accord. Najawtu bi xifsillaahi min satwati al ida wali raadahum turran wali karrama al janba aqaasani alxannaanu min kaydi man qala wa saara kanaaril qilli fi bahru maa yomba lii bahru maa yomba.
Maa yomba la. Maa yomba la lépp xew.
Sëñ Tuubaa ne d'accord naa. Ñu ne ko du ñam foofu, danañ la dugal, danañ seet gaynde gu xiif goo xam ni bu xiifut sax lu mu gis da koy fàdd, ñu xiifal ko ba mu xiif, ñu tëj gaynde gi ci ab néeg boole la ak moom. Sëñ Tuubaa jaar na foofu. Mu ne d'accord naa. Ñu ne ko du ñam foofu, daañ la dugal ci néeg boo xam ni néeg bi dañ koy mesurer ba sa jëmm yam si, ñu sofe ko ba mu tàng jër, lépp luy jame ñu def ko ca, luy xet gu naqari ñu def ko ca, gaz bu nit di noyyi faatu ñu def ko ca biir, te boo fay dugg doo añ, doo réer, doo ndékki, parce que da ngay woor ba ngoon jot ñu soog laa dugal ci néeg boobu. Mu ne d'accord naa. Muy néeg bii ci Ndakaaru. Mu yegg si fa bisub alxames ci ngoon woor, ñu ne ko bismillah, mu jàpp ne fu muy doogee kooram gi lañ ko yóbbu. Ñu dugal ko ci néeg boo xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa ji moo ci yem, mënta yëkkati loxo keroog. Fii laylatil jumaati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu ne naa ko làmbal, mu làmbu daj ay gobar ak ay rabbu, ñu tëj ko foofa dem, mu des fa ak rabbu. Am na fa ñaari guddi lekkul naanul, lu dul ci leeri na Yàlla, kooko neelu neenul. Jàng na saaru Baqara ak Imraana. Jibril tijji néeg bi lil Quraana. Nee na keroog gis na fa sun maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na Rasulullahi mu déy ko lal dee su ko xam billaahi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Te li muy xat-xat amul fenn fu mu sañ faate waxtu. Moom bu julli jotee rek Seydina Jibril ni cëpp ne ko min rabbil alamin ilayka, da ngay julli de, julli jot na.
Ñu nit.
Looloo ko tax a julli ci géej gi moom.